Waxtaane bokk na ci décision bu président Bassirou Diomaye Faye jël naka démb, maanaam lépp luy tabax fii ci biir littoral bi mu daal di koy arrêté. Waaye nag yemul foofu, même li nga xam ne nag moom mooy procédure domaniale ak li nga xam nag moo di foncière aussi, daal dinay sàkku rek nu daal di koy arrêté. Ci mbir moomu, kii di maître Doudou Ndoye moom nag jot na daal di xamal ni loolee bokkul ci li nga xam ne nag moom mooy pouvoir yu président daal di am. Lan nga nu mën a leeral ci mbir moomu?
Léegi xam nga Sénégal dañuy jàpp ne képp kuy avocat rek da ngaa maîtriser lépp luy droit. Loolu amul de. Pas boobu Doudou Ndoye boobu, père boobu. Waxoon na fi dara loo xamante ni moom xam na ne du noonu. Mais waxul ne ñëwul génnaat wax ne du noonu. Parce que moom avocat la. Avocat bokkul ak constitutionnaliste. Moom pénaliste la. Bokkul ak constitutionnaliste, bokkul ak environnementaliste. Comme yenn code yi mën nga ci am notion mais doo ko maîtriser. Mooy code électoral bi. Xam nga déggoon nga mu ne li tax Sabassy Faye di demander à ce que di notifier préfet, di notifier juge bi, di notifier xaw ma lan, mu ne non, Sabassy dafa ëppal. Mais loolu mu doon wax maîtriser wu ko, parce que Sabassy loi moo ko ne soo defee acte ba pare 48 heures da ngay notifier la décision bi nga jël au préfet, à l'autorité compétente, à l'autorité administrative du préfet bi. Mooy préfet bu Ziguinchor ak ki nga xamante moom mooy l'intéressé, mooy qui porte plainte. Loolu loi bi moo ko wax. Moo taxaw ne loolu Sabassy daa ëppal. Xam nga kooku maîtriser wul loi, maîtriser wul article boobu. Mais pourtant sénégalais yi jàpp nañu, ñenn ñi jàpp nañ ne lu mu wax lépp mu wax dëgg la. Mais fii aussi da nga koy laaj lan mooy le principe de la légalité. Principe de la légalité mooy loo xamante ni lu war a am la ak loo xamante ni kenn waru ko violer. Waa léegi lu ñëpp bokk ñu tuddee ko le domaine national, le domaine public maritime. Mooy lu ñëpp a bokk, wante ci wàllum suuf la d'abord, foncier, ak loo xamante ni wetu géej gi la. Ñu ne lii kenn waru ci tabax, kenn waru ci tabax sa benn mur ba ciy defar hôtel, ba ciy defar kër. Waa léegi la constitution du Sénégal moo ne booy président bu muy njëkk a jël engagement mooy jour bu ñu koy yóbbu fële mu jàkkaarloo conseil constitutionnel, mu ne je veillerai scrupuleusement, fi waxoon naa ko fi, au respect des lois de la République, je respecterai et je ferai respecter les lois de la République. Waaye si des gens violent les lois de la République, le président amul droit nee na lii na dakk.
Ankay.
Mais c'est léegi comme léegi xam nga lan la bëgg a expliquer foofu. Li mu bëgg a wax, li mu wax c'est clair, daf ne certes loolu dëgg la, le président n'est pas la loi. Président de la République du loi de. Waaye président de la République dafay incarner li nga xamante moom mooy loi boobu ñu voté. Parce que tey li président tey ni muy amee sañ-sañ, li jaaduwul tey jékki-jékki ñu ne constitution jox nañ la pouvoir exceptionnel. Pouvoir exceptionnel tey boo ko doon définir mooy lan? Amul, mënoo ko définir. Mooy lépp lu ñu la joxoon sañ-sañ rek, lépp loo ci yokk rek pouvoir exceptionnel la. Waaw léegi si le président gis na ne lii nii mu ngi am mais nu muy amee méngoowul ak yoon, day taxaw di seetaan?
Déedéet.
Mais bu seetaanee kon vraiment matul président. Bu seetaanee matul président. Yow yaa war a def ci corniche bi nga xool li fa nekk. Sëriñ bi bu ñu arrêté wul travaux yi laa la wax, may naa la 5 ans, ku amul doole du dugg, du fa yéeg, du fa dugg. Loolu maa la ko wax fii te loolu dafa am solo. Lu tax on a aménagé la corniche ouest? Lu tax di ko ni koy taaral? Ci taaral bi dafa am fu mu yem. Taaral bi, lu ñu taaral taaral yëpp dafa am fu mu yem. Mu ngi commencé diggante piscine bi, wetu Mermoz ba rond-point direction des douanes. Foofu les Sénégalais ñenn ñi mën nañ am accès dem fa, foofu lañ taaral. Waa léegi Cap Manuel, lu tax Sénégalais mënu fa dem?
Kenn mënu fa dem.
Parce que tey dañ fa tabax. Lu tax Sénégalais yi mënuñ dem ginnaaw hôtel boobu mag boobu wetu Cour suprême? Parce que dañ ko tabax. Lu tax mënuñ dem beneen hôtel Azalaï? Parce que dañ ko tabax. Lu tax mënuñ dem fële Radisson ci ginnaaw? Parce que dañ ko tabax. Léegi loolu ngay seetaan ñu bàyyi ko noonu? Mais mënul nekk.
Mënul nekk.
Te boo continuer ci mosquée xaw ma divinité foofu, boo continuer buñ ko seetaanee foofu lay mujjee. Léegi loolu da ngay taxaw seetaan parce que oui, y a pas une loi qui sëriñ bi lépp lu jaadul ci yoon, président dafa war a taxaw ne lii jaadu mu dindi ko. Loolu mooy wax ci. Li ci des yëpp après wax détail la quoi.
Alors ci président boobu nañ desandi ba tey, ndax actuellement ma nga fële ca Guinée. Lan nga yaakaar ni moom moo doon axe su débat wu entre li nga xam nag moo ñaari président yi?
Waaw, xam nga dañ ne soo nekkee ci njiitu réew bu bees, da ngay xool sa dëkkandoo yi.
Mooy le rapport de bon voisinage. Nga nemmeeku leen, même boo tey boo amoon sa kër bu bees, nga dem sanc ci benn cité, nga ñëw fekk fa ay cohabitants voisins. Lu yeew lu jaadu bi nga dalale ba pare, boo ñëwee balaa ngay sanc sax, loolu moo jaadu. Nga ñëw, boo sanc ba pare, nga nuyoo kër par kër. Nga ne leen: "Ah, man de seen dëkkandoo bu bees laa." Ñu dalal ak jàmm, ngeen commencé ñu wax la réalité yi ci nekk. Rawatina aussi président bu bees, dafay jaadu parce que contexte bi moo ko laaj. Crise Casamance ëpp na 40 ans, te ñu ne Sénégal frontière am ak bu Guinée-Bissau ak bu Gambie mooy bi nga xamante ne jàpp nañ ne rebelles yi bu ñu daan def seen tojaange yooyu, seen ifi band yooyu, ci réew yooyu la ñuy dem laqatu. Déggoon nga ab Yaya Jammeh ak Ablaye Wade, Yaya Jammeh ak Macky Sall, seen xuloo yooyu. Ñu gis ne aussi donc pour nga xeex efficacement li nga xam ne mooy rébellion yi ak banditisme boobu, parce que en réalité ñooñu ñu bëri ay bandi lan, parce que jaay yàmba nga ne kenn doo ko fi jëlee, ba pare nga attaqué armée bi, bandi nga. Donc retranche toppal la rek, dañ leen bu leen yërëm, topp leen ba fu ñu dugg, nga génnee leen. Léegi nag, puisque da nga leen di topp, da ngeen bëgg a éliminer carrément, nga bëgg leen raxas, da ngay fexe ba boo leen attaqué, réew bu ñu nar a dugg rek, waa réew boobu nga am ak ñoom jàmm. Moo tax tey lii di relation en termes de sécurité dafay tax dafay am solo, parce que bu amee li nga xamante ne moom mooy ñooñu defkatu ñaawteef yooyu, bu ñu defee Sénégal rek, ñu xam ne bu ñu leen toppee mënuñu rëccee Guinée-Bissau. Kon bu ñuy def dañuy xalaat, bu ñu leen toppee mënuñu rëccee wetu Gambie, du dinañ xalaat. Mais aussi dafa am lu ñu tuddee loo xamante ni ñun ak Guinée-Bissau ak Gambie, Mauritanie ñoo ko bokk, mooy wàllum ndox, mooy wàllum maritime, parce que am na yàggul dara benn bateau boo xamante ni wàllu sinébar la moo ci nekkoon. Ñu topp ko, te yooyu avant ñu koy topp, am na benn lu ñu tuddee patrouille conjointe de l'armée des armées maritimes du Cap-Vert, de Guinée, Guinée-Bissau, de Mauritanie ak li nga xamante ni moom mooy bu Gambie ak bu Sénégal. Cinq pays la, ñooñu ñoo daje woon pour conjoindre, pour que lëkkale seen doole, pour ñu gën a mën a xeex li nga xamante ni moom ñooy les bandits di def trafic de drogue wala trafic d'armes jaaree ko ci géej bi. Ñu boole seen cinq armées yooyu pour ñu mën ko xeex. Donc loolu dafay doon occasion également ñu gën ko revisiter, ces rapports là, ces relations, mais gën ko renforcer pour ñu mën a xeex ñi nga xamante ni ñoom ñooy les narcotrafiquants, mais aussi ñi nga xamante ni ñoom ñooy éventuellement ñii di menacer la sécurité des États. Et leneen aussi mooy dégg nga daan nga dégg, bon, donte géej na, mooy chalutier chinois yooyu nga xamante ni dañ doon ñëw ci ndoxu Bissau ak bu Sénégal, ci côté yooyu di napp comme nu mu leen neexee. Boo waxee ñu ne wuy amuñu, am nañu, ñu ngi napp waaye amuñu droit napp ko parce que accords yi teguñ ko fenn. Donc ñooñu aussi, ce sera une occasion bu fekkente ni déggoo nañ moom ak Bissau ak bu Sénégal. Donc chinois bi, bateau, les chalutiers chinois mënuñ dugg ci géej Sénégal di nappate, amuñu autorisation. Donc duñu mën a également nappee fële ci Bissau. Donc du coup day am déggoo entre les deux États. Donc du coup seen ku leen rax, je veux dire koo xamante ni amul autorisation wala permis entre bu jógee ci fii wala jógee fële, dafay tax également ñu mën ko xeex de manière efficace, nga xamante ni bu ñu boolee seen doole, lépp loo mun doon koo fa soo mën a jógee, bu dee ñaawteef moo la yëkkati, ñoom dinañ ko mën xeex.
Exactement, très.